Ñu ngi leen di jaajëfal, mbokk internet ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Sans Limites ak suñuy plateforme digitale yëpp, di leen dalal jàmm ci seen émission actualité. Mu mel ni nag actualité yi nga xamante ne ni moom moo gën a fës ci réewum Sénégal day dellu ci li nga xamante ne moom mooy mbiri Barça wala Barsaq, maanaam immigration clandestine bi nga xamante ne ni saytu nañ ko jamono ji, te jeunes yi di soobu ci gaal gi di dem fële ca Tugal. Ñu bëggoon a waxtaanee nag lépp lu ñeel wàll woowu ak réaction ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall. Waaye itam actualité bokk na ci li nga xamante ne moom mooy nomination ki nga xamante ne moom mooy maître Aïssata Tall Sall ci ndombal tànk bi nga xamante ne moom lañ ko jox, te muy rek mu nekk ministre des Affaires étrangères. Ñu toog ak koo xamante ne nag ni jege na ko, di wuyu ci turu Abou Sy, su ma juumul, nekk président mouvement Horizon Banlieue bi nga xamante ne ni ñoom yàgg nañu di jàppale ki nga xamante ne moom moo di Aïssata Tall Sall. Laata rek ñuy xuus ci waxtaan bi, monsieur Sy, ñu bàyyi la rek nga nuyoonteeg internet yi lay seetaan ci Sans Limite.
Salaamaaleykum, di nuyu askanu Sénégal gi yëpp, di nuyu suñ kilifa diine yi, di nuyu tamit site bi nga xamante ni mooy Sans Limite, di leen jaajëfal seen liggéey, di rafetlu seen liggéey lool. Di nuyu tamit suñu kilifa diine yi, di leen ziar, di nuyu suñu président Macky Sall, di ko ñaanal jàmm, di nuyu tamit suñu leader Aïssata Tall Sall, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf monsieur Sy. Comme ni ma koy waxoon sànq rek, maître Aïssata Tall Sall nekk tey jii ministre, nekk jigéen boo xamante ne moom lañ njëkk a nommé ministre des Affaires étrangères. Loolu ba ngeen ko yëgee, yéen ñi nga xamante ne yéen a boote woon ci ginnaawam, ana ban nan la leen def, seen réaction?
Ah, xanaa sant Yàlla rek. Bi ñu ko nommé ministre affaires étrangères, dañoo sant Yàlla, dañoo xam ne mérité na ko, te mérité na tamit lu ëpp loolu, ndax dafa nekk dame boo xamante ni dame bu dynamique, dame bu osé, dame boo xamante ni Sénégal moo ko ñor, koom-koomu Sénégal ñoru ko lu dul Sénégal. Macky Sall nag, lii mu ko dénk, dama jàpp ni daf ko mérito, ndax mu nekk jigéen ji nga xamante ni moom mooy première jigéen bi nga xamante ni moom lañ dénk affaire étrangère. Loolu yombul ci Sénégal. Boole si tamit mu nekk jigéen joo xamante ni jigéen ju jàmbaare, jigéen joo xam ne Sénégal moo ko ñor, jigéen joo xamante ni comme góor di jëf-jëfinu góor, ni góor du ko yóbbul dara. Kon ñun ba ñu déggee ne Macky Sall nommé na ko ministre affaires étrangères, dañoo am fier, kontaan si loolu, bëgg si loolu. Waa Horizon Bale ñépp fàq di manifesté wu, di kontaan si loolu, di si feete. Kon président Macky Sall, ñu ngi koy delloo njukkal si lii mu def. Mu na xam ne nag dénk na ko koo xamante ni du ko gàcceel, koo xamante ni liggéeyal Sénégal moo ko ñor. Te yaakaar naa ne ministère affaires étrangères bii mu ko dénk, yaakaar naa ne tamit ñi nga xamante ne ni ñoo féete si wàllu woowu tamit du ñu am gàcce. Ni présidente Aïssata Tall Sall liggéey la xam, xamuli caaxaan, te kuy liggéey tamit la mën a àndal. Te président Macky Sall day liggéey, moo tax mu ñëw ànd ak moom liggéey. Te yaakaar naa ne lii mu def nii ak lii ko Macky Sall dénk, yaakaar naa ne Sénégal moo ko ñor.
Ñu fàttali ni sax en 2019 moom ba mu rallier président, yéen da ngeen topp ci ginnaawam ngir jàppale ko.
Waaw, 2019 bi mu rallier dem ànd ak président Macky Sall, dem soutenir Macky Sall, dafa dem soutenir Macky Sall. Ñun tamit waa Horizon Banlieue ak beneen mouvement boo xamante ne mi ngi ci ginnaaw Aïssata Tall, dañuy ànd ak Aïssata dem jàppale président Macky Sall, ndax ñun dañu joxe loxo rocc làmmiñ, dañu joxe loxo rocc làmmiñ.
Foofu laa bëggoon jaare indi beneen question, te mooy que ni gis nañu ne maître Aïssata Tall Sall, peut-être combat am avant muy rallier ki nga xamante ne président Macky Sall mooy xeex lépp loo xamante ni day dem ci wàllu transhumance. Mais tey jii nii, est-ce que mën nga ñu jox raison bi nga xamante ni moom moo taxoon mu quitté fa mu nekkoon, daal di dem ci ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall? Lan moo taxoon, motivation bi lan la woon? Ndax la mu ca la mu nekkoon da koo doyul woon wala?
La mu nekkoon da koo doy sëkk, ndax présidente Aïssata Tall Sall, ku ko xam-xam ne ay parrainage am matoon na. Ku ko xam ku ne xam ne ay parrainage am matoon na, bokkoon na si ñi njëkk a matle. Kon tey jii bëgguloon lu doon poser candidat présidentiel, waaye lin naan jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, bi nga xamante ni dañoo dëgg tànk si ay parrainage am jàllul, dafa toog, woowul kenn, demul si kenn, dafa toog xam ne loolu la suñu borom dogal. Waaye tey jii tamit bépp candidat boo xamante ni bokkoon nga si présidentielle yi, seet si nga Aïssata. Ba nga seet see Aïssata, Aïssata leen la lay wax: ana sa programme si Sénégal ak njariñu Sénégal lan la? Nga génn sa programme wan ko ko, mu jël sa programme daf koy teg. Ousmane Sonko seeti na ko. Ba Ousmane Sonko seetee, dafa ne Ousmane Sonko: ana sa programme? Ousmane Sonko génne programme am. Mais Aïssata xoolee programme Ousmane Sonko, Ba mu ko xoolee, daf ne ko dinaa si waxtaan ak ña ma war a waxtaanal, waaye du ma la promettre dara. Doyu ko, ndax Ousmane Sonko moom programme bu mu teg doyul kenn. Ousmane Sonko programme bu mu teg doyul kenn. Idrissa Seck moom it, bi mu indee programme am tegal présidente Aïssata Tall Sall, Aïssata daf ko xool. Ba ko Aïssata xoolee tamit, premier tour ko dara, daf ne ko dinaa waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal. Aïssata tamit woo def acte noble, woo ñam war a woo, waxtaan ak ñoom. Bi ko président Macky Sall tamit seetsee, woolu ko, Aïssata bi mu ñëwee, président Macky Sall teg programme am si njariñu Sénégal. Aïssata ba mu ko xoolee, xam ne lii président Macky Sall teg ak li ñee teg, ça fait deux. Li Macky Sall teg moo gën a concret, gën a nekk njariñu réew mi. Aïssata dafa ne président Macky Sall jox ko benn accord, dafa nekk dinaa waxtaan ak ñoom war a waxtaan ak, comme la mu wax ñi la rek. Kon nga xamante ne jigéen ju diiña ngoogu. Aïssata daf ñoo woor hôtel de Lat Dior Dakar, mu convoqué bépp leader Osez l'Avenir, bépp leader mouvement, ñu toog tëju su nekk waxtaan. Bi ñu waxtaanee ba pare, ñu ne nag Aïssata ni leen: man ooma fenn fu ma jëm, yéenay xool fu leen neex ñu dem fa. Ñun ñëpp bi ñu waxtaanee, benn média dugul, ñu waxtaan ba d'accord, ñun ñëpp ñu ne ko duñ sañoon dañuy dem jàppale, soutenir président Macky Sall. Benn waxee loolu, Aïssata su sunu kàddu la demee si président Macky Sall. Ñun waa Osez l'Avenir, ñun waa Horizon Banlieue, waa Alternative Citoyenne, waa MDL Yamale.
Donc lépp ci seen consentement la tënku.
Lépp si suñ consentement la tënku. Moo tax Aïssata dem soutenir président Macky Sall. Rallier wuñ de, dañoo soutenir, pour nit ñi bàyyi xel ni ndax du ne rallier mooy dem jël sa parti, jël sa mouvement, dem jaay ko APR. Ñun jaayuñu APR suñu mouvement, dañoo dem soutenir président Macky Sall, ndax da li muy liggéey da di njariñu Sénégal. Aïssata dem soutenir ko, buux ko, dooleel ko pour mu jël réew mi, mu jàppale ko pour mu liggéey Sénégal, Sénégal mel ni Paris.
Yaakaar naa ne foofu leer na. Wax nga ko sànq sax, sa mouvement dem na ci ki nga xamante ne moom mooy Aïssata Tall Sall, jàppale ko ci politique bi nga xamante ne moom la nekkee woon. Jamono ji mu nekk ministre, la ngeen di xaar ci moom?
Ñun li ñuy xaar si moom, xanaa lu toog di ko déglu rek. Yaakaar naa ni ku ñu jàppale, yëkkati la, tingoom la ba nga àjji màngo wala nga àjji kóoni, soo wàccee, yaakaar naa ne soo xaree sa màngo wala nga def koy saam, di nga mayee benn doom. Su dee kóoni la tamit, soo ko daggee di nga mayee benn bët. Buux nañ ko, jàppale nañ ko, te buux bi ñu ko buux duñu si dellu ginnaaw, dañuy continuer di ko buux, di ko gunge nag. Waaye moom tamit xam na li nga xamante ni moo war si ñun. Ñun si soññi dañ koy dégg, dañ koy déglu rek, dañ koy déglu, di ko ñaanal Yàlla ministère bii mu yenu, yenn ko suñu borom oyofal, te fépp fu mu si teg loxo, yenn ko Yàlla barkeel.
Ndax boobu ak léegi itam jot ngeen waxtaan ci seen mouvement bi, mu xool naka lay def pour gën a ñoŋal seen liggéey?
Waxtaanaguñ, ndax biñ ko nomee dem nañ këram, daal koy félicité, mu kontaan lool. Ndax bi ma duggee këram, bi ma séenee dafa jóg taxaw, kottu ma, ndax moom nee na man doomam laa. Moom présidente Aïssata Tall Sall nee na man Abdou Sy du ma leader politique, doomam laa si mouvement Horizon Banlieue, doomam laa si Osez l'Avenir. Kon yaakaar naa ni loolu rëy na. Bi ma gisee, dem nañu soutenir, daal koy félicité, mu gis ma kontaan, bég. Ba bi muy def passation de service, dem nañ gunge ko, soutenir ko, dalal ko jàmm, ñaanal ko Yàlla. Vraiment mu nekk loo xamante ni kontaan na si, bég na si. Waaye boobu léegi waxtaanaguñu, te xam naa ne nag xelam mi ngi si waxtaan ak ñun. Dañ koy may mu dal, ndax kuy doog a toog di nga fa fekk ay dossier, kuy doog a toog di nga fa fekk leneen ak leneen. Dinañ ko bàyyi mu trier ay dossier am ba xelam dal. Heure bu xelam dalee, xelam dina ñëw si ñun.
Donc mooy li nga wax rek, heure bu xelam dalee rek dina ñëw ci yéen. Mu mel ni itam da nga am sa projet personnel, te mooy rek jël mairie Diamaguène, su ma juumul. Thiaroye-sur-Mer. Est-ce que loolu tamit jot nga cee waxtaan ak moom au préalable pour xool naka lay def pour accompagner la ci sa projet boobu?
Waaw, mairie Thiaroye moom am naa ngëm-ngëmu jël ko, te damaa gëm ni dama koy jël. Dama gëm ni damay jël mairie Thiaroye-sur-Mer, ndax campagne bi mu ñëwee ba it dooleel Thiaroye yi ni pourquoi pas Abdou Sy mii wërta nekk candidat élection maire yii di ñëw fii si Thiaroye yi. Mam ko waxee, waa Thiaroye yi ñëpp dëggal ko. Bi ko waa Thiaroye yi dëggalee, man it ma dëggal sama bopp, ndax yàgg naa koo rêvé.
Mairie Thiaroye moom dama ko bëgg a téye sama 15 loxo, téye ko nii, ka fa nekk ma jële ka fa bale ka, ndax amulul njariñ Thiaroye yi. Muy njagañaa amulul njariñ Thiaroye yi. Thiaroye gisuñu seen bopp ci maire bi mu fa doon, ndax Thiaroye nekk na ci ay jafe-jafe yu méttee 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 méttee. Ba ci corona bii nii tey jii, corona bii jàll nii rek, yaakaar naa ni Thiaroye jafe-jafe fa nekkoon, ñun ci suñu jëmmi bopp ñun ñoo créé woon benn Thiaroye anti Covid 19 pour bañ corona bi dugg fa. Ñu taxaw ci taxawaay bu rafet ba tey jii Yàlla suturaal nañu fan doon lim kaay Thiaroye bokk ci. Def nañ ci jéego bu nekk nag, jënd nañ ay gel, ay masque, ay pôle, dugg nañ ci kër yi, jumaa yeeg jàkka yi, joxe nañ fa ay saabu, ay madaar, ay gel yëpp, dugg sensibiliser nit ñi. Yooyu yëpp waa Horizon Banlieue def nañ ko, waa Thiaroye anti 19 def nañ ko, def nañ ko. Loolu lépp li tax ñu def ko nag mooy bëgg suñu réew, bëgg suñu gox, bëgg suñuy askan réew. Looloo tax ñu def ko. Kon tey jii suñu monsieur le maire, loolu suñ ko dee def, amul benn buux boo xamante ni buux nañu ko si. Activité bu nekk ñun dañ koy def Thiaroye, ndax Thiaroye dañoo bëgg mu nekk Thiaroye propre. Thiaroye propre, teg nañ fa ay set setal bu ne, luye ay ndiraan, ay satatal sall jàppale nañu si loolu tamit, ndax jamono ji ñuy nettoyer taliba di jël ndëraan yi di indi ay camion, Aïssata Tall Sall si jëmmi boppam jox nañu ay ndëraan, jox nañu camion. Yooyu yëpp Aïssata jox nañu ko, ñu liggéey Thiaroye liggéey bu mucc ay, def fa loo xamante ni yaakaar naa ne su doon Thiaroye ñooy fal président, waa Thiaroye suñu woteelee Aïssata Tall Sall, Aïssata nekk président Sénégal.
Maanaam Thiaroye daal Aïssata moom moo ko moom.
Moom Thiaroye sur Mer, moom banlieue. Président Aïssata Tall Sall moom Thiaroye sur Mer, moom banlieue bi, ndax Horizon Banlieue ñoo ko bëggal seen bopp, ñu pare pour liggéey ak moom, pour jël suñu bakkan ak suñu roy garka ngir moom, waaw.
Yaakaar naa ne loolu leer na. Loolu doon tënku rek ci remaniement ministériel bi nga xamante ne moom lañ saytu jamono ji. Maître Aïssata Tall Sall ñu def ko ci ministre des Affaires étrangères, mu doon nag jigéen boo xamante ne moom moo ko njëkk a nekk fii ci réewum Sénégal. Waaye ba tey ci remaniement ministériel bi, gis nañ tamit benn nomination boo xamante ne nii yéem na ñëpp, mooy bu Idrissa Seck bi. Foofu yow ban analyse nga ci def? Ñu tëjee foofu rek daal di ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy mbiri Barça wala Barça.
Foofu analyse bi ma si gis, dama jàpp ni Idrissa Seck Sénégal da koo ñor, parce que Sénégal ñorul woon du dem ànd ak président Macky Sall ngir ñu liggéey. Sénégal da koo ñor, moo tax mu dem ànd ak président bi fi Yàlla teg pour ñoom ñaar ñu weccooy xalaat, sottantey xalaat, liggéeyal Sénégal.
Xam nga ay jëmi jamono doon nañ wax ne mën nañ ko jël pour mu nekk li nga xamante ne moom mooy chef de l'opposition, te boobaak léegi askan wi dégguñu ko. Maanaam dafa toogoon ci ruqam rek di peut-être am lu muy xaar, te peut-être lii la woon. Est-ce que loolu tamit du firndeel askanu Sénégal ne moom la fa doon am lu mu doon ruumanaat ak président?
Ruumandaatul de, ruumandaatul dara. Gis nga opposition bi ay saytaane lan. Man dama leen a jàppe ay saytaane, jàpp leen ay yeekatu fi ne, jàpp leen ay nu ñu caaxatee sax taalkatu dëkk yooyu.
Mais opposition bi tamit askan bi moo leen ñor, parce que bu ñu gisee ni président Macky Sall liggéeyam des na, ñoom ñooy taxaw rappeler ko à l'ordre.
Macky Sall liggéeyam dara desu si, liggéeyam mi ngi mat sëkk. Opposition bi si boppam ñooy yeekat ay fitna lañ, ndax li tax man la yeekatu fitna lañ, tey kiy liggéey soo ko mënta buux bu ko waxal lu ñaaw. Kiy liggéey soo ko mënta buux bu ko waxal lu ñoom ay reykatu nit lan. Opposition bi ay reykatu nit lan. Xam nga lu tax ma ne ay reykatu nit lan? Ndax nga yëkkati baat bu ñaaw teg ko si deru nit si lu ñaaw, kooku rey nga ko. Ndax nga yëkkati baat bu ñaaw teg ko si doru gor gu set wicci ni kii nangam la, te fekke woon nangam jooju, nga ni kii nangam ak nangam ak nangam lay def te gisoo ko mu def ko, kooku rey nga ko.
Jamono ji li président Macky Sall nekkee tamit, est-ce que c'est pas la même chose? Parce que gis nañ mooy sujet bi nga xamante ne moom laa bëgg sax ñu waxtaanee ko léegi nii, te mooy mbiri immigration clandestine bi. Su ma juumul, lu tolloog 1000 ci ay jeunes génn nañ àdduna, bu ko ëppul sax ci géej gi. Loolu tey jii nii boobu ba léegi gisuñu réaction ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall. Ana lan moo waral mutisme boobu noonu? Parce que waroon na mën a génn prononcé wu sur l'affaire, wala sax mu décréter li nga xamante ne nii moom la ñuy wax deuil national. Je pense que population bi sax ñoom ñoo jug daal di ne vendredi prochain lañ koy def. Président Macky Sall maanaam fañ ko doon xaaree, ndax jamono ji dëggantaan def na ko avec phénomène bi nga xamante ne moom moo lëmbewaat askan wi, mooy Barça wala Barça.
Ñii di mbëkki, ñii di mbëkki, Xeebuñu Sénégal de, seeni waajur lañ xeeb. Ñii di mbëkki nii, di jël gaal gi di dem di géej di mbëkki, pour man xeebuñu Sénégal. Xam nga ñan lañ xeeb? Seeni waajur. Ndax li tax ma ne seeni waajur lañ xeeb, ndax ku si dem géej faatu fa yàllaaw yaa koy yëg. Géej gi amul banqaas de. Président Macky Sall li muy def si Sénégal mi ngi koy def. Tey ku bëgg a liggéey, soo toogee Sénégal di nga liggéey. Tey ji imaginel tey man su ma yoroon budget 500 000, waat naa ko si Seexu Tijaani Sërif mi ma yaakaar, balaa déwén ma def ko 1 million wala ma def ko 2 millions. Budget 500 000 su ma ko yoroon, balaa déwén ma def ko 1 million wala ma def ko 2 millions. Tey jii 500 000 yooyu ak 400 000 ak 300 000 yooyu ñuy jël di ko jox gaal yi, tey suñ demoon Midina gii si defarkatu dàll yi, suñ ko jëndee ay dàll, ndax Sénégal moom li yoo fi dox lekk ak sañse, yaakaar naa ne ku koy jaay ku nekk di nga dem. Tey jii lan moo tax mënuñoo dem ñu commerce? Ministre Assome Diatta, ministre du commerce, xool ko la mu def Casamance. Ay jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk Casamance, dafa dem defal leen formation entrepreneuriat, wan leen ni ñuy jaayee, ni ñuy liggéey, ni ñuy nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Tey jii jeunes yooyu noonu tamit nangul ko ko. Tey jeunes yooyu noonu ñu ko nangulee, est-ce que ñi nga xamante ni ñoo nekk Dakar ak feneen feneen, suñ ko dee wax jeunes yooyu, est-ce que dinañ leen ko nangul? Duñ leen ko nangul. Maanaam ñii di dem si géej gi di mbëkk nii, ak mbon dong la, ak bëgg a yàq deru Sénégal. Ak mbon la ak bëgg a yàq deru Sénégal. Sénégal nag mënuñu ko tilimal, mënuñoo tilimal deru Macky Sall. Macky Sall li muy liggéey mi ngi koy liggéey, askan wi ñu ngi siy gis seen bopp. Opposition bi fi mu nekk si boppam, ñoom ñooy tuuse nit ñi ñuy mbëkki. Nañ bàyyi loolu, loolu rafetul. Gis nga nit su nekkee si réew, Yàlla moo fi teg Macky Sall te mbindeef mënu si dara. Ku si mën dara na ko déjjati, Yàlla moo ko mën a déjjati.
Wàllu employé mu diggoon tamit jeunes yi, fourage dara gisaguñ ko ci de, 500 000 employés mu waxoon. Xam nga tey jii nii loolooy tax jeunes yi di révolté wu pour bëgg a jël gaal gi. Te tey jii koo ci laajoon lan moo tax nga jël, dana la rek dama bëgg a teral samay waajur.
Léegi ku bëgg a teral say waajur, si gaal gi nga koy teralee?
Mais c'est la seule solution, parce que jamono ji liggéey amul. Wax nga ko sànq sax ne ki nga xamante ne mooy ministre du commerce Aminata Assome Diatta dem na ci Casamance jàngal xale yi naka la ñuy entreprendre. Mais est-ce que programme boobu c'est valable pour tout le monde? Est-ce que tas nañ ko jàngal jeunes yi naka la ñuy commencer business par le b.a.-ba pour mën a fajal seen bopp seeni soxla?
Xam nga école ISBP, ISBP.
École boulangerie.
École boulangerie pâtisserie bu président Amadou Seck, kii même originaire mu Sénégal. Kooku nekk jàmbaar, nekk ndaanaan, nekk liggéeykat itam. École ba ñaata nit a fay jàngee laax nii di am ay diplôme, génn mu jox leen liggéey te fayuñu dërëm? Bëri na. Ñaata jeune a fa ne? Ñaata doomu aadama ñoo fa génnee? Te moonte jeune boo woo ni ko kaay nga dem defe ji formation école ISBP, danaan laa waaye oo ma jotu formation. Léegi ki amul jotu formation, kookoo am jotu mbëkki. Kon kooku tey jii su mbëkki jee moom la neex. Tey liggéey am na si dëkk bi de, mi nee bari yaa ngi fi, 300 bu ko xeeb. Waa ji ma ne la tekkee Yàllaa ko yor. Tey ji ñaata nit a nekk Europe te mënuñoo fexe ba réagir dara indil Sénégal? Ñaata nit? Am na ñoo xamante ni ñaata at ñu ngi tukki, mënuñoo fexe ba ñibbisi ndax ñàkk am lu ñu indi, ñàkk am lu ñu indi. Te man léeg-léeg dama naan mbëkk mii lu si ëpp waajur yi ñooy indi problème yi. Waajur yi nañuy doyloo li seen njaboot di am. Waajur yi nañuy doyloo li seen njaboot di am. Te gis nga, ku yarul sa doom, géej gi yar ko rek. Ku yarul sa doom, géej gi yar ko. Kuy teggi natt wala ngay lebum natt di jox sa doom muy mbëkki, du deewee yaa ko yóbbu buy rey kenn ki yuuxu. Mbëkk bi nag, gaal gi de mi ngi nii moom fi mu nekk nii, ku bëgg a dem na dem. Man maa ngi ni président Macky Sall buy téye kenn, ku bëgg a dem na dem. Yaa ngi dégg? Ku bëgg a dem, say waajur ay yuuxu donc. Macky Sall li ko war def na ko, mi ngi liggéeyal Sénégal, mi ngi jàppale jeunesse bi, mi ngi jàppale askanu Sénégal. Société yi ñu ngi fi bëri bay bëgg a dee. Ana ay Takamul, ana ay Amo Industrie, ana ay Sénécor? Ku dem ICS di nga liggéey, ICS mbaaw gi ku fa dem di nga liggéey, yóbbul sa photocopie d'identité. Te moonte journalier yi, xam nga ñaata la leen fay? Journée 4000 francs, journée 3500.
Suñu déggee say wax, da ngay jàpp ne donc jeunes yi soit dañoo xeeb li nga xamante ni moom mooy liggéey bi fi am, wala ñu xeeb formation yi nga xam ne moo leen mën a proposer.
Dañ koo xeeb. Man dama gëm ni jeunes yi Sénégal ñoo xeeb li nga xamante ni mooy li ñuy am fii. Imaginer étranger yi jóge Guinée ñëw Sénégal, moonte pousse-pousse la ñu yor de. Pousse-pousse boobu ñu yor, nga teg benn si ñu fay la 200, nga jëlee ko diggante postu Thiaroye yi yóbbu ko ba ca usine Cap-Vert, muy pousse Siwo boobu noonu si puus-puusam, ñaata nga koy fay? Du 200 wala 100? Moonte xeebu ko te étranger la. Lan moo tax tey jii doo ko doon defloo benn Sénégal mu saaga la wala mu wax la loolu naqari? Te opposition bi si boppam laax ni lii Sénégalais yi nekkee, lii ñii di mbëkki nekkee, opposition bi ñoo leen ko yóbbee. Man Abdou Sy, man maa ko wax.
Jàpp nga opposition bi di leen tooñ de.
Non, tooñu ma leen, ndax xam nga tax tooñu ma leen? Ndax ñoom ñooy ubbi seen gémmiñ yi di ŋàññi président Macky Sall, di wax Sénégal nangam, Sénégal nangam, Sénégal nangam.
Mais quand même Sénégal, si le pays ne va pas, il faut tamit ñu wax ko.
Ma ne la.
Rien ne va au Sénégal.
Loolu faaw ñu wax ka, waaye loolu ñuy wax dafa dëgguwul si ñoom. Gis nga tey jii nag mu wax la opposition bi li ñuy wax lépp dëgguwul si ñoom. Lii ñuy wax nii yëpp dañ koy wax muy tooyal seeni tuñ dong. Maanaam xam nga lippolef dafa am, duñ diwoo seen tuñi lépp ba mu niin si la ñuy commencé di tàqamte ko, duñ ko mën a màcc seeni kanam yi, faaw ñu dem ba si média yi di ko fa màccee. Opposition bi nag dañuy lippoleefu, nañ bàyyi seen wax ju bëri yi ñu nekkee te ñaanal président Macky Sall liggéey bii nga xamante ni moom la ko Yàlla dénk mu oyof toy si kom. Te Macky Sall yal na ko Yàlla defal jàmm, gàcc ngaalaama. Man de dama koy delloo njukkal président Macky Sall, ndax la ma dundul woon jamonoy Ablaye Wade si lu neex, maa ngi koy dund si lu neex si jamonoy Macky Sall.
Xanaa kon mbir mi daa féete boor.
Féetewul boor de, féetewul boor de, déglu rek ma wax la, féetewul boor de. Jamonoy Ablaye Wade si la taxawaalu gën a bëri, si la agression gën a bëri par rapport ak jamonoy Macky Sall.
Jamonoy Macky Sall moom.
Te doo Luubal Non, xam nga luubal xaalis.
luubal xaalis la am. ak immigration clandestine.
Luubal xaalis.
Ay milliards nag.
Waa ji ma ne la ay milliards, jamonoy Ablaye Wade luubal xaalis ay milliards amu fi.
Amoon na, waaye fii man ay 6 milliards laay dégg, 94 milliards. Loo xamante ne
C'est que doo nee amoon na rek, soo nee amoon na rek, soo nee amoon na rek, yey nga sa bopp. Comme que nee nga amoon na rek, kon yey nga sa bopp. Yaa ngi dégg? Amaana ñiy wax waxi luubal, ñoom la intérêt, te ëllëg yombal xëyam Yàlla dina leen laaj lañ luubal fan lañ ko def. Yaa ngi dégg? Waaye ku xalaat ni Sénégal gi kat ëllëg lépp lu ma fi def, ëllëg Yàlla dina ma laaj nan nga yoree woon Sénégal ak poste bi la président Macky Sall dénkoon, nan nga ko yoree ak nan nga ko yoree, doo xalaata luubal. Waaye nag ku demin rey sa maan, foo ko gisatee di nga daw. Jamonoy Ablaye Wade la luubal gënoon a bëri fuuf gu Macky Sall. Nañu waxante dëgg, luubal jamonoy Ablaye Wade la gënoon a bëri gu Macky Sall. Ndax Macky Sall li muy defal jeunesse bi, di ko defal askan wi, di ko defal population bi, gisuma benn président bu fi jaar bu def ko. Man Macky Sall du sama leader. Kii sama leader muy présidente Aïssata Tall Sall mooy sama leader. Dama koy wax ñépp di ko dégg ci télé laa ne. Waaye nag Macky Sall li muy liggéey ñu gis ko, ndonte Aïssata mooy suñu leader, dañ koy wax. Te Aïssata tamit liggéey bi Macky Sall di liggéey mu rafetlu ko, mu nekk liggéey bu rafet, looloo waral Aïssata Tall Sall dem ànd ak président Macky Sall dem di ko liggéeyal. Macky Sall wóolu gi mu wóolu Aïssata Tall Sall, xam ne Aïssata mii kat wax dëgg Yàlla lu ko waaye jox mu doxal ko, moo tax mu jox ko affaire étranger. Poste bii ñu ko Macky Sall jox du ko jox ni poste bii ku ko Macky Sall jox ku ne xam na ni liggéeykat nga.
Xam na ne am nga kay, am na ay compétence, waaye yow nag Aïssata Tall Sall daf laa war a décorer. Ñu ñëwaat ci wàllu immigration clandestine rek, ñu bëggoon la laaj yan solution ngay préconiser pour à ce que ndaw ñi daal di toog fii ci Sénégal, mais surtout gëm seen bopp ne war nañoo mën a tekki fii ci réewum Sénégal. Ñu tëjee foofu rek.
Man de kenn benn jëmm laa xamante ni su yoroon ministre affaires industrielles, su ko yoroon ma gëm ni chômage du am Sénégal, muy Amadou Seck, borom Origerme ISBP. Amadou Seck laa gëm ni bis bu yoroon industriel, chômage du am Sénégal. Ndax li tax ma wax ko, moom si ay moyenam si lay jàppale jeunesse bi, si ay moyenam si lay dimbali jeunesse bi, si ay moyenam si lay dindi chômage jeunesse bi. Tey école bi mu créé muy ISBP, ISBP créé wu ko pour leen, daf ko créé pour jeunesse bi. Ñaata nit ñoo fay def formation génn ba pare mu jël leen yóbbu leen si ay boulangerie ñuy liggéey? Te tey jii Sénégal boulangerie yu bëri ñi ngi liggéey, amuñu ay diplôme. Tey jii mu xëcc la jox la diplôme, tey jii foo taxaw liggéey. Nañu waxante dëgg. Tey hôtel yi dañuy soxla ay boulangerie, dañuy soxla ay pâtisserie. Tey pourquoi pas jeunesse bi si boppam mënuñoo dem defi formation? Ku amul métier doo am liggéey, nañu waxante dëgg. Ku amul métier si bar ngay dee. Métier mooy lépp. Jeunesse bi nañu jàng ji métier wala ñu jàng ji formation. Nangu woo def formation, nangu woo jàng métier, si yalwaan ak ñaan si ngay dëkk.
May lancer tamit ministre industriel, àll bi yaatu na, nan créer ay société si àll bi, su ko defee jeunes yi mën see liggéey. Tey Casamance, période mango yi su ñëwee, ñaata dàmme mango ak ñaata tonni mango la ñuy sànni yoo xamante ni dafa yàqu? Duñ fa créer woon benn industriel, benn usine boo xamante nii day filtrer jus naturel, mango yooyu est-ce que diti nañ ko sànni? Dootuñu ko sànni. Su boobaa tamit ma ni la si état bi la, si état bi la, ay projet la yoo xamante ni man dama koy wax ñu koy dégg, si état bi la. Waaye tamit état bi dafa jël wàll. Macky Sall mënta doxal lépp, moo waral mu amee ministre, am ay conseil. Lan moo waral mu tabbu ministre de l'industriel? Lan moo waral mu tabb ko? Pour mu dox si loolu. Léegi nag kooku sa xelam fattoo, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy waa Jeune Horizon Banlieue, Jeune Oser l'avenir, ñun dañ ko koy fitarñel wax ko. Lu si mel ni Casamance, suñ fa defee industriel, benn usine boo xamante ni day filtrer jus naturel si mango yi nga xamante ni ñoom ñooy yàqu, mango yi nga xamante ni moom la waa Casamance di dajale di ko yóbbu sa popel ba, su boobaa dina mën a nekk jus naturel, Sénégal di si jariñu, jeunes Sénégal di si liggéey. Yeneen àll yi suñ fa mënee def tamit yeneeni usines yoo xamante ni comme perméable yeeg mbëbës yooyu ñu fay tur ba Sinwaa yi di ko dajale di ko yóbbu seen réew, ñu fay créer ay usines yoo xamante ni tamit déchets yi dinañ ko fa mën di trier di ko fa defaraat mu nekkaat ay yeneen matières yoo xamante ni njariñu Sénégal lay doon, jeunesse ci Sénégal tamit di si liggéey. Waaye tamit li may lancer jeunes Sénégal yi, li leen Yàlla di wërsëgale nañ si yem te toog Sénégal. Mënuñoo de am dëkk bu ëpp Sénégal. Li waykat bi naan wéeri wéeri jaari ndaare, dem dem da ngay ñëwaat Sénégal rek. Kon mënoo ba Sénégal te ngaa toog Sénégal. Li la Yàlla di wërsëgale nga xam ne moom nga am fi. Te bitim réew nag, ko fa dem te yóbbuwoo métier doo ngay sonn de. Ku fa dem te yóbbuwoo métier da ngay sonn. Ku fa dem te yóbbuwoo fa diplôme da ngay sonn. Kon jeunes yi Sénégal yi, maa ngi leen di ñaan, géej gi amul banqaas. Wuy sama ndey, wuy yaay yooyu, wuy yaay yooyu, wuy sama ndey, si Sénégal ak gën sa yaay di la geesu. Lii ñuy def ñoo ko tey, nañ bàyyi seen yëfi dof dof lu yu dofu ñu jënd jàpp leen nag. Man Abdou Sy Horizon Banlieue, man maay wax.
Macha Allah, yaakaar naa ni kàddu yi am na solo, message bi tamit jàll na à l'endroit des jeunes, mooy rek ñu bañ a xeeb liggéey wala sax ñu xeeb li nga xamante ne moom moo di ab formation, ndax tepp tepp moom moo gën yu ret. Waxtaan wi nag neex na, waaye fii lañ koy yemale, ñu bàyyi rek nga joxe say kàddu yu mujj.
Waaw, samay kàddu yu mujj moom, man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu Babacar Ndiégène mi nga xamante ni mooy coordinateur Horizon Banlieue, di nuyu tamit suñu présidente Aïssata Tall Sall, di ko ñaanal jàmm ak sutura, di ko ñaanal yéen bi nga xamante ni moom la ko président Macky Sall jox, yal na oyof. Di nuyu tamit ministre Assome Diatta, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit Amadou Seck, di nuyu Amadou Seck Horizon, ndax jàmbaar la ci jeunesse bi, jàmbaar la ci askanu Sénégal, ndax daf leen di jàppale, di leen buux, di buux jeunesse bi, di jàppale jeunesse bi itam. Kon kooku jar naa delloo njukkal. Maa ngi koy delloo njukkal bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Yow it di la ñaanal jàmm. Vraiment, wax dëgg Yàlla, jigéen ju baax nga. Sa liggéey bi yal na nga dem Africa 7, yal na nga dem nu ñu ko waxatee France 24. Site bi yal na ko suñu borom def télé bu mag, télé bu mag a mag a mag ci Sénégal, mu raw RTS ak Sen TV, mu raw tamit TFM. Vraiment bég nañ, kontaan nañ, yal na Yàlla def ci am.
Lu ne mun naa ne merci beaucoup monsieur Abou Sy, nekk président mouvement Horizon Banlieue, daal di nag boote ci ki nga xamante ne moom mooy maître Aïssata Tall Sall. Waxtaan wi nii la toll, mbokk internet, ñu ngi leen di jaajëfal aussi si ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.